Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Dama leen bëgg a tekkil président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax ci forum bi nga xam ne am na ci réewu France tey, mu concerné mbirum ñàkk yi, vaccination yi nga xam ne moom la ñuy def. Président nag, foog naa ne bu dee gis ngeen image yi, gis ngeen ne comme dafa mel ni ay mag yu toog, benn xale yi ñëw, xam ngeen di kii, mag yi yëpp seen attention ci xale bi lay nekk et tout. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu la meloon ndax tey moom moo nekkoon chouchou bi. Da ngay xool regard yu ñu ko doon lancé, muuñ yi ñu ko doon muuñal et tout, même nuyoonte bi, da ngay sentir ne nit ñi bëgg nañ ko. Yàlla may na ko, macha Allah. Nañu ñaanal suñu président bi. Ma préciser ne moom mooy président bi gën a jeune ci continent africain bi yépp. Voilà, fierté la. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu jëlee kàddu, wax na ne ci teew bi nga xam ne teew naa ko fii ci forum bi, dama bëggoon wax am solo bi ma santé amal solo, maanaam mbiru wërgu yaram daf ma amal solo lool, ndax sama gouvernement, action yu muy mëne yépp dafa am place bu importante boo xam ne man dama ko jox santé. Mu ne Covid bii nga xamante ne mu ngi fi jóge yàggul dara, wan nañu ne ñun ni ñu parewul woon, wan nañu ñun ni ñu ñàkkee doole face à yenn pandémie yi bu ñu ñëwee di ñu song ñun africains yi. Président mu ne Covid 19 bi, lu mu gën a wone mooy ñàkk tolloo bi nga xamante ne am na ci diggante ñun ñi nga xam ne ñooy réew yi amul doole yi ak réew yi nga xam ne ñoom ñoo am doole ci li nga xamante ne moo concerné mbirum ñàkk yi, vaccination yi. Mu ne tey jii boo xoolee Afrique, ñun suñu population mu ngi tolloog 20 % population mondiale bi. Ba pare ñun suñu industrie wu vaccin mu ngi nekk 0,25 % ci offre mondiale bi yépp. Kon ñun duñ ci lenn ci li nga xamante ne moo di mbirum vaccin yi. Donc continent bi tey bu jéyee amee ci àdduna bi, ñun ñooy gën a dee, ñun ñooy gën a am li nga xamante ne ñun ñooy payer les pots cassés. Donc looloo tax na ñun ñu war a taxaw relever défi yi nga xamante ne ñun en tant que africain am nañ ko. Te défi bi nga xamante ne bokk na ci défi majeur yi mooy ñu produire suñu bopp li nga xamante ne moo di vaccin yi, garab yi, diagnostic yi, mais aussi ay plateformes yoo xamante ne moo ñuy mën a permettre ñu mën a bokk ci li nga xamante ne moo di xeex yi nga xamante ne ci jamono yi di ñëw moom la ñu nar a xeex ak yeneen i yeneen i yeneen i feebar. Donc ñun Afrique dañu war a pare. Mu ne ndax loolu moo waxal ñun ci Sénégal, gouvernement bi ak Institut Pasteur ñu jël lu toll ci 150 milliards daal di koy dugal ci benn programme boo xamante ne dinañu permettre tey ñu gën a dëgëral ñun li ñu jot a am, gën a mën a tamit am place boo xamante ne dañuy bokk ci projet bi ñu am ñun ci Union africaine pour mën a produire ci biir continent bi 60 % wu vaccin yi nga xam ne ñun dañ koy utiliser ci biir continent bi fii ak 2040. Donc bu deekante ne 100 % vaccin yi dañu ko daan jéggaani, léegi ñun ñu defar ci suñu ay réew lu toll ci 60 % wu vaccin yooyu. Mu ne nag infrastructure yi, maanaam jumtukaay yeeg yooyu noonu yépp, ñu ngi koy nekk di ko jéem a finaliser. Site bi nga xamante ne mooy Vaccinopole de Diamniadio, ñu ngi koy préparer. Tey jii dina mën a produire lu toll ci 300 millions ay doses de vaccin yoo xamante ne mu nekk vaccin épidémique yi, lu mel ni Covid 19 wala beneen beneen boo xam ne ni mooy feebar yu mag yooyu noonu te ñuy xëyee wala di wàllaate, wala sax vaccin yu ñuy def bu ñu juddoo bébé yi, poliomyélite, diphtérie, BCG, yeneen ak yeneen yooyu noonu yëpp. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di wax ni waaw, ñun soxlawuñu vaccin yi, mais boo vacciné wul nan ngay wëree? Est-ce que xam ngeen ne Afrique, xale yi nga xamante ne ñu ëpp li ñuy dee, avant 5 ans la ñuy dee? Te ci mbirum vaccination, ñàkk vacciné wu moo leen di rey, wala dañuy màgg di am ay yenn problèmes yi parce que dañoo manqué yenn vaccin yoo xam ne defuñu ko. Donc vaccin dafa am importance. Léegi nag mën nañu discuter si est-ce que fee lañ koy jëlee, fii lañ koy defaree, mais vaccin, toog naan soxlawuñu vaccin moom, loolu foog naa ne ku xel bi xaw a manqué tuuti rek mooy wax loolu noonu. Président mu ne, sama parenthèse la woon, ngeen baal ma. Président mu ne pour ñu mën a encadrer projet yooyu noonu yëpp nga xamante ne am nañ ko, Sénégal dafa teg li nga xam ne moo di Agence nationale de réglementation pharmaceutique, muy ARMP.
Mu nekk nag loo xamante ne liggéey nañu lool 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 pour que tey jii ñu mën a ñor lool pour mën a am ay homologation yoo xam ne dañu koy jox, daal di ñuy reconnaître. Mu ne nag maa ngi gërëm réew yi, institutions yi, organisme partenaires yi nga xamante ne yépp ñoom ñoo jàppale Sénégal. Mu ne tamit bu nekkante ne da ngeen jàppale financement wu Gavi, da ngeen di investir de façon stratégique ci li nga xamante ne mooy nu ñuy protéger xale yi, mais aussi génération yi nga xamante ne ñoo ñëw, donc xale yi fi nekk ak xale yi di waaj a ñëw. Man mii Bassirou Diomaye Diakhar Faye engagé wu naa ci campagne bii nga xamante ne moom la ñuy def ci Gavi bi, mais aussi maa ngi invité ñëpp pour que ñun ñëpp ñu àndandoo, ñu mobiliser wu pour que Afrique mën a am indépendance bu mu war a am ci mbirum vaccin yi. Voilà, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii la wax. Ginnaaw nag bu mu paree ci forum bi, yëgoon ngeen ko, ki nga xam te ne moo di président Emmanuel Macron daf ko invité woon déjeuner, maanaam ñu añ. Président nag bu muy dem yóbbaale na délégation bu am solo, yóbbu na ñi nga xam ne ñoo nekk ci cabinet, ànd na ak ministère affaires étrangères, mais surtout li ma gën a amal solo, ànd na ak ministre forces armées di général Birame Diop, ànd na tamit ak yeneen i ministre conseiller ak ñoomi seen pour waxtaan ak ki nga xamante ne moo di président Emmanuel Macron. Waxtaan nañ ndax ci li ñu dégg ay waxtaan yu am solo. Duñu wax ndax lépp ñoom duñ ko génne, mais jàppale ne Emmanuel Macron moo njëkk a def post ci Twitter bi, mu ne: "Bienvenue à Paris, président Diomaye. Après suñu premier gisee bi nga xamante ne ni gisee nañu, am naa gëm-gëm, am naa yàqin ne dinañu ànd liggéey pour andi partenariat bu bees ci diggante Sénégal ak France. Dinañu ànd ci valeur démocratique yi nga xamante ne ñun ak Sénégal ñoo ko bokk, mais aussi valeur humaine yi nga xamante ne ci diggante nit ak nit yoo xamante ne dara du ci bouger ci ñun ak Sénégal." Moom nag bu mu bindee loolu ba pare, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom itamit bind na benn post, mu ne: "Ginnaaw bi ma participer tey ci suba ci conférence su Gavi bi ñu doon waxtaanee mbirum vaccin yi ci biir Afrique, ki nga xamante ne moo di sama naataangoom bii di Emmanuel Macron daf ma invité woon pour añ." Mu ne nag bi ma demee, waxtaanee nañu bu baax a baax ci tradition yi nga xamante ne ak relation yi am ci diggante suñu ñaari réew yi, mais surtout wax nañ ci bëgg-bëgg bi nga xamante ne am naa ko, te gis naa ne ci ay waxam moom it am na ko, pour que ñu gën a changer, ñu rénover daal, maanaam bees a retaper, defaraat ba mu gën a bees li nga xamante ne moo di suñu ay relation ñun ak France, ñu def ba nga xamante ne dafay méngoo ak jamono ak tamit bëgg-bëgg suñu ay population wala suñu réew. Voilà, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii la wax. Donc jàppaleen ne voyage bu am solo la, même si officiel loolu woon, mais foog naa ne c'est important gise bi nii bu du woon bi nekk beneen. Y a beaucoup de détails nag autour. Ñii di woowee seen bopp ay panafricains, ñun Sénégal ci biir ay sénégalais ñooy njëkk a descendre suñu président de la République, mais ñun on est là et on va informer la population de la réalité. Ku nekk nag am nga droit xalaat li la neex.